Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dalal na jàmm fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii Cambérène seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides. Ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wér. Naal yi nga xam ne naal na ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu mottali ko. Di baalu àq ñëpp ci jullit it gi nga xam ne ci lañ jóge, muy Tabaski. Di baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom fekk ay déwén déwén. Leen nuyu yéen waa Dakar People. Bisimilah.
Bu baax a baax, Cheikh Ahmadou Bamba. Bàyyi ñoo tàmbali ci question yi rek, ñuy waxtaan ci li fi xew temps yi. Day yi bëri na itam, accident yi itam bëri na trop itam, kilifa diine yi itam ñu ngi dem. Loolu lan la, lan moo ko waral?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga ma laaj bu am solo, laaj la boo xam ne mat laaj la, macha Allah. Dafa am loo xam ne suñu borom dafay dogal, waaye parfois ci nit ñi lay doon, doomu aadama yi, ndaxte parfois mooy gi bari lool. Ndaxte Yàlla moom bu demee ba mooy gi bari rek, moom léeg-léeg mu def yoo xam ne dafay liñ naan wataqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasa. Nit ñi bu ñuy def leen rek, léegi suñu borom daf ciy jaare di def leen. Moo tax nit ñi nañ maase ci tuub, di jaamu Yàlla, farataal, di baalonte àq, di jégalante, kenn ku nekk bañ a tooñ su morom. Suñu defee lool rek, suñu borom def dina kii bu baax a baax a baax. Mais daanaka boo xoolee yi fi jaar yëpp, xeeti coronavirus yeeg yëpp, yooyu moo koy waral. Mais nit ñi nañu tuublante, di baalonte àq. Su boobaa suñu borom dina kii bu baax a baax ba nga xam ne yëpp dina wàññeeku. Waaye képp doomu aadama nag, suñu borom ne wala kulli ummatin ajal fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun. Doomu aadama moom saa yu matalee rek dafay day dem. Loolu moom suñu borom moo ko def. Waaye ñu ngi ñaan daal suñu borom yamale ko fi ba ñu si yàggal fi suñu kilifa yi, ba liñ leen di xaar ñu matale ko, barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, am na solo. Mais est-ce que am na yenn ñaan yoo xamante ne diñ ko jox askan bi pour ñu jëfandikoo?
Waaw, ñaan moom mooy alxuraan. Daanaka boo xoolee moo gën a kii ci wàllu ñaan yi nga xam ne boo xoolee ci actuellement ci wàllu jamono mooy dund doomu aadama yi. Suñu borom daanaka boo xoolee ci la gën a kii. Aussi ci biir alxuraan am na ay xeeti kursi yu ak yeneen yoo xam ne doomu aadama yi xam nañ ko. Aussi sarax tamit lu am important la. Parfois ngay togg ay laax, ñëpp maase togg ay laax, wala ñuy togg rey ay xar wala yooyu, togg ko di ko saraxe aussi dina wàññi lu bari, dina fànq dee. Ndax sarax aussi day fànq dee. Nit ko waroon dee mën na saraxe, sarax bi maanaam sa dee suñu borom yokk. Yooyu yëpp dafay fànq dee. Aussi di jàng alxuraan, di ñaan Yàlla, di baalonte àq, di bañ a tooñ sa morom. Loolu tamit aussi dina dimbali ci doomu aadama ci bare bare.
Macha Allah, am na solo, Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu tàmbali ci question yi rek ci wàllum seet ak listixaar, la mooy seen différence?
Waaw, seet ak istixaar moom bokkul. Bu dee listixaar mooy li nga xam da nga koy fanaanoo, mooy nit ki bu la wooyee parfois mu fekk mu xaw a guddi, nga ne ko dinañ ko istixaar, xoolal la ko. Istixaar nag mooy loo xam ne boo koy def ay 3 heures du matin, 4 heures ngay def, julli ñaari rakka, def li nga war a def, xool mbiru nit ki. Bu ko defee Yàlla wan la ko, boo xëyee nga wax ko li nga xam ne moom lañ gis ci moom. Loolu mooy istixaar. Bu dee seet nag mooy ki nga xam daf la woo léegi, nga ne ko jox ma sa tur ak sa tur yaay, bu ko defee nga seetal ko. Man nag seetu kurus laay def ak ndox yi ci ëpp sama mbir lay def. Bu ko defee dama naan ko bu fekkee ne ku nekk Europe lañ ci ëpp sax, dama naan leen may ma fi 30 minutes. Su ko defee nga waat ma, bu ko defee ñu xoolal la say mbir, wax la lan lañ gis ci yow. Su ko defee ñu xam fan lañ jaar, mën na ñaanal la. Bu fekkee ne dafa aju sarax, ñu sarax bi nii la laaj, soo ko defee boo ko génnee ñu defal la ñaan yi nga xam ne moo ci war. Bu ko defee say mbir saafara wu ci kàttanu Yàlla.
Am na solo. Léegi ci wàllum petaaw, la moo tax yéen du ngeen seetee ci petaaw?
Waaw, petaaw moom dafa araam, ndax sax dañ ne boo demee ba toog ci doomu aadama boo xam ne dafa yor petaaw, mu lay ñaanal, kooku boo fa jógee 41 jours yoo xam ne boo ko ñaanee Yàlla du ko nangu, parce que dafa araam, nekkul loo xam ne mbiru jullit la, ñun duñ def yooyu. Am na nag ñu koy def, mooy ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam bu ñuul wala yooyu la ñuy def. Nag jàng nañ yëpp, xam nañ yëpp, mais loolu dafa am loo xam ne islam dëggal na ko, ñun duñ ko liggéeyee. Ci wàllu course daal ak ndox la ñuy seete. Loolu mooy suñu mbir mi nga xam ne mooy islam moom la daganal te moom la ñuy def daal. Ñun seetu course ak ndox la ñuy def, mais petaaw moom duñ ko def. Dafa araam, dafa araam daal. Waaw, dafa araam.
Am na solo. Ñu jublu ci wàllum néew kàttan, parce que gis naa yow néew kàttan dañ ci liggéey bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, néew kàttan moom dañ koy faral def aussi. Néew kàttan ak yokk awra bokkul. Néew kàttan mooy ki nga xam ne buy sëy ak soxnaam daanaka du am une minute sax daal di pare.
Loolu nag yi ci bari daf koy waral parfois doomu aadama bi am feebar yoo xam daf koy dal ci yaram yu bokkut ak ay xeeti rab wala yooyu, ndax am na yoo xam ne ay xeeti hémorroïde lay doon, am na yoo xam ne ay hémorroïde moo leen dal, wala ay feebar yoo xam ne xeeti feebar sexuel wala yooyu yoo xam ne dafay defal doomu aadama ba nga xam ne ay siditam dafay nooy ba nga xam ne dootul mën a defati lu bari pour mën a sëy ak soxnaam lu yàgg. Aussi wàllu rab daf koy def. Man nag wàllu hémorroïde ak ay xeet yooyu faj yooyu moom man duma ko faj, yooyu moom duma ko faj. Képp koo xam da nga ko soxla ñëw ci man, dama lay yebal ci ñoo xam ne ñoo ko faj, mais yow duma ko faj. Fekkee ne xool nañ ko nag nekkul yooyu, mu nekk ci wàllu rab wala yooyu, dinañ la ko traiteel, defal la ba nga xam ne néew kàttan boobu dina dañ. Bu fekkee ne ci wàllu rab la aju wala ci wàllu takk xala wala ci wàllu liggéey boo xam ne dañ la ko def ba nga xam ne sa kàttan demeewut noonu, boobaa dinañ ko xool ba xam lan la. Su ko defee bu fekkee ne aussi dafa aju sarax tamit, ñu wax la sarax bi ñu génne, ñu defal loolu ba sa awra dina mën a, di nga mën a sëy lu yàgg aussi. Bokkut ak tamit yokk awra, man dama koy def, maanaam yokk awra mooy sa awra gàtt wala mu tuuti, bu ko defee ñu defal la ko nga xam ne dañ la koy yokkal yaatuwaay ak guddaay aussi, dañ koy def ci lu gaaw ba nga xam doomu aadama ni mu ko soxlaa rek noonu la koy defal ba ni mu bëgg ni mu toll, te aussi dafay dëgër, dafay lim ci soxla lépp daf koy am, macha Allah, ba nga xam ne moom waa kër ga moom dootuñ jàmbat loolu, waaw, dootuñ.
D'accord, am na solo, mais est-ce que tamit yokk awra boobu tamit dina continuer?
Waaw, xam-xam moom xanaa lu nekkul xam-xam, waaye xam-xam moom saa yoo ko amee mu nekk loo xam ne loo maîtriser la def ko, loolu moom boo ko defee sa fii ak defaatoo loo xam ne da koy dindi moom du ko dindi. Sëriñ bi ko defoon bu ko neexoon mën na ko defaat moom daw, mais loolu moom amul, parce que suñ ko defee moom nam toll rek loolu moom dara mënuñ ko dindi, nam toll rek ni la ko defee noonu lay mel, xalaa kulli haal noonu lay toll, du wàññi ko def dara, nam toll noonu. Te aussi dafay gën a am kàttan, sa mbir gën a kii daal ba nga xam ne daal macha Allah soxna yi dinañ kontaan ci yow loolu daal.
Solo bu ñu jubluwee, bu ñu waxtaanee ci góor ñi itam, dañ waxtaan ci jigéen ñi itam, da ngay yokk ay fes ak yooyu noonu?
Yooyu moom du ma ko yokk. Yooyu moom am na ñoo xam ne léegi dama leen dégg ñu ne yor nañ ay produits yu koy def yooyu noonu, wala ñuy def xeet ndox surtout wala ceeb ñooñu dañ far, mais man yooyu du ma ko def. Yokk awra góor daal dinaa ko def moom ba boo ñëwee moom ba nga bëgg mu toll dama la koy defal. Bu dee ñi nga xam nekkuñ tamit aussi bu ñu wootee dinañ leen jox tegtal yoo xam ne dañ leen ko yónnee aussi, ñu wax leen nga xam ne ñu def jat yi nga xam ne moom la ñuy wax, bu ko defee suñ ko defee rek na nga bëgg mu toll noonu lay toll. Ki nga xam ne dafay nekkul tamit aussi moom bu ñu woowee comme noonu rek noonu lañ koy defalee, mais xam ne ki nga xam ne nekk na fi nag bu ñëwee moom ci sens dañ koy def jooni jooni la moom, amul suba wala ginnaaw suba la, léegi léegi la, léegi léegi la.
Ñu jublu ci wàllum cat ak làmmiñ, cat ak làmmiñ lan la?
Waaw, làmmiñ mooy cat, parce que doomu aadama bi li muy wax mooy li nga xam ne doomu aadama gis na la nga sol yére bu rafet wala nga am oto bu rafet wala nga am loo xam da nga cee nekk nga xam ne sa avancement la, doomu aadama ne ah waa kii moom léegi avancement bi, loolu cat la. Cat dafa gaaw parce que mooy làmmiñ, li naan làmmiñ. Loolu la Serigne Touba di wax sax naan wakkun mooy san la naa min charri si hasadin ma sarri fammin wa sarril hayni yàllaahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim wa ma jinnihim wa sawaat sum yàllaahu. Parce que làmmiñ ak xeeti def-def ak yooyu yëpp dafay gàllankoor doomu aadama. Cat nag moo gën a garaaw, nit ñi dañ ko dul bàyyi xel, mais dafay gàllankoor doomu aadama parce que cat dafa nekk loo xam ne li maanaam sans kii la nu mu tuuti, dafa kii la nu mu tuuti, tooke la boo xam ne su ko nit ki kii rek dafay egsi ci yow ba nga xam ne buy lu baree ci yow rek say mbir dafay tëju, maanaam say bunt dafay tëju ba nga xam ne say mbir du dox, loo yaakaar day tas aussi, loo bëgg loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, loo bëgg du sotti daal. Cat dafay def noonu. Ba tey bokkut ak ay rab ak yooyu, mais cat dafay def noonu. Xam naa ci kanam incha Allah bu ñu laajee dinañ ci faram-fàccewaat ci yeneen bu soobee Yàlla. Waaw, cat moom ci doomu aadama képp koo xam nekk na ci yow nag gaaw ko dindi moo nekk ci yow. Man nag cat dama koy dindi moom. Am naa càngat boo xam ne boo ñëwee bu ñu la ko defalee ak cuuraay boo xam ne nga koy suuroo, moom di nga ci mucc ci kàttanu Yàlla.
Kàttanu Yàlla, d'accord. Ci wàllum dindi liggéey nag?
Waaw, dindi liggéey dañ koy def. Liggéey dafa bari ay façon. Am na ci liggéey yoo xam dañ koy suul, am yoo xam dañ koy lakk, am yoo xam dañ koy def ci dafa bari ay xeet yi naan annaasu muxtalifoon, nit ñi dañoo wuute nañ la ñuy defee ay liggéey. Mais bu ñu xoolee ba nga xam ne yow dañ laa liggéey, bu fekkee ne liggéey bi dañ ko suul wala nañ ko mën def, su fekkee dañ ko suul moom dañuy dem ba fañ ko suul ñu sulli ko. Bu fekkee dañ ko def neen tamit nañ ko xool ba xam nan lañ ko defee. Su ko defee foofu la ñuy jaar. Bu ko defee bu fekkee ne dafa laaj sarax boo xam loo war a génnee la, boo ko génnee ba pare su ko defee ñu jaar foofu dindeel liggéey ci sa yaram ba mu set wecc ba nga xam ne liggéey boobu moom dootu la gàllankoorti. Te dinañ la ci booleel defal la loo xam ne moom daf lay antimissile lay doon ba nga xam ne nit ku lay jéem a di jéem a sànni dara su boobaa ci loola ci moom lay dellu, ci moom lay dellu.
Diggante rawxaan ak jinne ak rab la mooy seen différence?
Rab mooy jinne, rawxaan nag ak leer la. Maanaam leer mooy loo xam ne leer lu mbiru suñ borom. Rawxaan moom tout le temps day ànd ak nit ki. Moom rawaan mooy ki nga xam mooy protéger nit ki. Rawaan nag dafa am nit ñoo xam ne léeg-léeg dañuy mooy Yàlla te waruñu ko def, am ñoo xam ne dañoo war di julli te duñ julli, am ñoo xam ne dañoo war di saraxe. Rawaan Ci ni ngay jaamoo Yàlla, rawaan bi ci lay gën a am doole aussi ak li ngay saraxe. Am parfois ñoo xam dañuy tëdd ñu wan leen sarax, dañ ko def, wala ñu war a wala ñuy mooy di tëdd ak jigéen goo xam ne lewu leen. Loolu aussi dafay néewal doole rawaan. Rawaan li koy may kàttan mooy sa mbir li jëm ci wàllu suñu borom nga koy matale. Loolu saa yoo ko defee rek rawaan bi dafay am kàttan, mais saa yoo ko deful rek rawaan dafay gën a néew doole. Rawaan nag mooy antimissile nit ki nga xam ne moo koy jàppale pour mën koo protéger ci xeeti jinne yi, jinne seytaane yu bon yi. Bu dee jinne moom mooy jinne ju baax la moo am ak jinne ju bon. Jinne ju bon ji mooy def nit ki di ko yàqal, bu bëggee dara mu yàqal ko, wala mu koy parfois am góor ñoo xam ne dañuy fowee seen awra di ko def, ñu tuddati, di fowee seen awra ba nga xam ne dañuy jekki-jekki di daan te duñ sëy. Am jigéen ñoo xam ne aussi noonu la ñuy def, wala mu lay def ngay gént di sëy ak góor goo xam ne ku la jege la, wala ngay def ak góor gi di gént di sëy ak jigéen goo xam ne koo jege la aussi. Yëpp jinne ji seytaan yi daf koy def. Jinne seytaan dafa bari yu muy yàq. Moom li mu bëgg ci doomu aadama rek mooy tout le temps mu tënk ko di ko yàqal ba nga xam ne ay mbiram dafay gàllankoor ci wàllu xeetu àdduna, ci wàllu jaamu Yàlla. Waaw, ndax suñ borom ne ilaa iblisa kaana minal jinni fa fasaqa xan am rabbi afattaxisuunahu wa suriyatuhu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun wa bisa li salimina badalan ma ashatuhum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kunta mutaxisa mudlina hadudan. Iblis mooy patron ñoom seen jinne yi, maanaam Iblis mooy seen patron ba nga xam ne suñu borom ba mu ko génnee ca ba mu ko génnee nga xam ne dafa ñëw àdduna ngir gàllankoor doomu aadama rek ëllëg pour sawara nit ñi dem sawara. Moom rek loolu mooy bëggam, daf leen di gàllankoor ci xeetu jaamu Yàlla, di leen gàllankoor ci seen wàllu àdduna. Ñooñu nag jinne yi nag daanaka ci ëpp bu dee jinne seytaan yi ñoom Iblis la ñuy àndal. Moo tax doomu aadama bi tout le temps dañ koy gàllankoor. Boo xoolee accident yu bari ñoo koy waral, daanaka yu baree bari ñoo koy def ci ñoo koy yàq ci doomu aadama. Daanaka accident yu bari nit ki lu mu bëgg du sotti wala yàqu-yàqu yu baree baree bari dañ koy waral. Waaye koo xam ne daf la rab daf laa dugg, buñ ko xoolee ba xam ne jinne la, buñ ko xoolee dinañ xam fan lañu jaar. Buñ ko xoolee par nañ la wax bu fekkee dafa aajo sarax, moo xam soow la wala suukar wala ndox wala génne sarax boobu, dinañ la defal ñaan yi nga xam ne jinne jooju dina la bàyyi ba génn sa biir ci te dinañ la defal loo xam ne dina la protéger ba nga xam ne ñun dootuñu la mënal dara, incha Allah.
Am na solo. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex na, mais dañ waxtaan ci wàllum tukki. Ñoo xamante ne dañoo bëgg dem ñoo fexe ba am kayit, wala ñoo xamante ne ñu ngi bitim réew bëgg ñibbisi itam ñoo fexe ba am kayit.
Waaw, wàllum kayit moom alhamdulilah. Kayit moom aussi comme yëpp ni ñu koy wax, ndax gàllankoor doomu aadama dafay téye doomu aadama ba nga xam ne lu mel ne que cat wala liggéey wala rab wala lu mënti doon wala saytaane bi dañuy téye nit ki ba nga xam ne dafay lijjanti ay kayit wala yooyu mu sotti. Am ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek dem rek lañ bëgg am, mais dañu am dañ may woo sax lu yàgg ñu bari. Am na ñoo xam ne Amérique lañ nekk, am na dëkk bu ñu naan Ohio, am New York, yëpp dañ may woo parfois ne ma: "Sëñ bi, man daal ba ma dalee lijjanti kayit ba léegi dafay takk." Te am naa ñoo xam ne ñoom laa bokkoon lijjanti mu sotti. Su ma leen joxee li may jox rek, su ma xoolee ba xam lan la, moo xam rab la wala jinne wala seytaane wala liggéey wala cat wala yooyu, soo ko xoolee rek directement da ngay xam lan moo téye kooku ay mbiram ba li muy lijjanti mu sotti. Nga xam ne soo ko xoolee ba xam dafa war a génnee sarax, boo ko génnee rek, am ñoo xam ne sarax rek mooy tënk seen mbir. Loolu leen ñaan doon def dara, mooy xoolee neen sarax bi ngeen war a génne, mu génnee ko mu jeex, seeni mbir sotti. Man nag ci sama mbir yëpp nag, moo xam cat la wala làmmiñ wala seytaane wala lu mu mënti doon ci nga xam ne ci wàllu ñaan yi la, man 9 jours mooy samay délai. Su ma xoolee ba xam li nga xam ne mooy moo la gàllankoor rek ba ne la mën naa koo dindi moom, kooku moom 9 jours moom say gàllankoor yëpp jeex. Bu dee wàllu yokk awra bi moom jooni jooni laa koy def moom, amut une minute, amut 2 minutes, 3 minutes, moom jooni jooni laa koy def soo ñëwee fi nga toog, waaw.
Ñu jublu itam ci wàllum koo xamante ne mu fexe ba am jëkkër, wala koo xamante ne mu fexe ba am doom, wala koo xamante ne itam mu fexe ba am jabar.
Waaw, yooyu yëpp aussi yi wax yëpp daf koy waral mooy léeg-léeg rab dafay téye nit ba nga xam ne du mën a am doom. Jigéen gi nga xam ne dafay sëy lu yàgg du am doom, wala góor gi nga xam ne dafay sëy jigéen lu yàgg du am ak moom doom. Parfois ci góor gi lay doon, parfois ci jigéen gi lay doon. Mais yooyu yëpp comme li ma la wax rek, suñu xoolee, soo ñëwee bañ seetal la ba xam, bañ consulter la ba pare ba xam lan moo gàllankoor say mbir, wala ki nga xam ne mënut a am jëkkër, wala góor gi nga xam ne mënut a am jabar, soo ñëwee yëpp yooyu yëpp bu ñëwee bañ consulter ba xool ko rek ba ne la mën nañ koo faj moom, 9 jours gàllankoor yëpp jeex, kàttanu Yàlla. 9 jours, waaw, man mooy samay mbir, mooy samay jour moom. 9 jours ci laay saafara yëpp, waaw, 9 jours moom ci laay saafara yëpp.
Macha Allah, am na solo Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Daanaka waxtu bi jeex na tàkk, ñu lay remercier bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet.
Ok, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sotti ci àdduna bi yëpp jàmm, jeexal fi mbooleem gàllankoor yi, ba pare day taxawal mbooleem yi nga xam ne rek moo fiy xew fan yi. Suñu borom yàggal fi suñu kilifa yi, yàggal fi suñu Muntaxa Basiru Mbàkke, Di ñaanal tamit suñu maam Serigne Mbaye Seye, moom wax nañ ko waxati nag, ndax ci Serigne Touba la toppoon ba Serigne bi gërëm ko. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, dañ koy sant Yàlla. Di ñaanal ñi nga xam ne way dawle yëpp, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci ay gàllankoor, moo xam ci kaso yi wala ci hôpital yi wala ci mboolem gàllankoor bu nekk bu mënti doon, suñu borom teggi leen ko. Di leen ñaanal tamit yéen aussi, Yàlla yokk leen, jëmal leen ci kaw ba fa ngeen bëgg ak ngeen àgg fa. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.